Les gars, c'est officiel. Azoura Fall, il est officiellement en garde à vue, maanaam téye nañ ko pour le moment. Léegi, d'après son avocat, maître Bamba Cissé, maanaam demoon nañ assister ko et tout. Dañ ne dañ koo téye pour injure yi mu def, maanaam dafa laal mœurs ak tamit injure, saaga yi mu saagoon ancien président de la République du Sénégal, président Macky Sall, ak Mame Mbaye Niang, ancien ministre. Loolu lañ ko téye. Te vidéo bi, c'est pas le son maître avocat moom mu ngi expliquer ne c'est pas lui qui a publié la vidéo, maanaam vidéo bi date na, yàgg na, depuis 9 mois. Dañ koy soog a publier waat. Bañ ko publier moom, finalement sax nee na porte waa ji moom ci boobu retourné na porter plainte kii publier waat vidéo yi nii. Léegi moom tam mi ngi insister ci état de santé. Nee na moom xel bi kiiwul daal, parce que comme yàgg na ci kaso bi, il dormait presque 30 minutes la journée. Nee na loolu ku mu dal ak retour de parquet, commissariat central def na fa 17 jours. Affaire boobu ku mënti dal, c'est en vrai dañ loolu la ñuy expliquer kaa ne du ku mënti dal rek da ngay perte sa tête. Léegi du coup ñoom dañuy plaider ne fa lañ bëgg a jëm kay, ne xel bi daal dafa xaw a des. Mais li wër ba wër daal, actuellement il est en garde à vue pour vidéo boo xam ne y a 9 mois la saaga woon président Macky Sall ak président ak ancien ministre Mame Mbaye Niang. Là, il est en garde à vue. Moom tamit porte waat na plainte pour ku publier vidéo, parce que c'est pas lui même qui a publié la vidéo, mais keneen moo ko jël génnewaat vidéo bi nga xam ne date na y a 9 mois, maanaam vidéo bi def na 9 mois. Juste pour rappel, yéen ñi nga xam ne da ngeen am leel précoce, am béjjaaw précoce, ñi nga xam ne seen doom yi dafay génnee ay teeñ, karaas, lépp benn shampoing am yaa Ulay qui traite tout li ngeen soxla ci xam ne lépp wàllum karaw, karaw gu sëkk, gu sëkkul da koy faj, karaw bu guddal sa karaw ba pare jox la huile. Yéen ñi nga xam ne xale góor yi nga xam ne da ngeen bëgg barbe tamit, barbe boo xam ne c'est bien rempli, bien plein, Ulay et traite bi dinaa leen identifier compte bi ngeen bind ko.
Azoura Fall ak Kairé 220 placé nañ leen en garde à vue. Ma wax leen ne nag Azoura Fall kenn toppiwu ko injure publique, maanaam saaga biñ naan dafa saaga Macky Sall, mais liñ koy toppee mooy discours contraire aux bonnes mœurs. Loolu lañ koy toppee, maanaam wax joo xamante ni nii dañu jàpp ne dafa tegginewul ci place publique bi. Mais loolu bu amee, kat moo indi wax ji ci place publique bi? Loolu moo jar a laaj, parce que Azoura Fall du moom moo publier vidéo bi, mais dafa am benn nit koo xamante ni nii, benn politicien bu raté boo xamante ni nii dafa demoon doon défendre Abdou Nguer, amu si ndam, mu fay contre Azoura, parce que moom jàpp na ne coûte que coûte, comme tëj nañ Abdou Nguer, Azoura aussi dañ ko war a tëj ci kaso bi, muy maître Moussa Diop. Kon moom it yoon daf ko war a jàpp. Bu fekkee nekkul ci dëkk bi, dañ ko war a def mandat d'arrêt international, parce que moom moo tax nit ñëpp jot ci vidéo bi. Bu fekkoon nag dañ koy toppee saaga, d'accord, mais Azoura kenn toppewu ko saaga, mais discours contraire aux bonnes mœurs lañ koy toppee. Man nag damay alerter ñëpp, parce que diglu naa maître Tall mu taxaw wax li nga xam ne moom mooy dossier médical bu Azoura Fall. Lii lépp ñoom xamoon nañu ko. Lan moo tax boobu ba léegi amul dara luñ ci def, bàyyi ba tey lii am, ku nekk taxaw naan non, bopp bi dafa dem ak xel mi waru teg, te loolu lépp ñu mën koo accompagner ci jamono boobu noonu, ba tey du ñu egg ci fii nii? Kon pour man, Pastef ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dirigeants yi am nañ ci part de responsabilité. Tey bu lii xewee, ñoom am nañ ci part de responsabilité. Te nag beaucoup de Azoura Fall yoo xamante ñi ngi fii ci dëkk bi di taxawaalu, ñu war leen a accompagner, ñu war leen a assister psychologiquement, ñu war leen a assister, mais defuñu ko. Te loolu noonu, jàppal ne ëllëg di nga am beneen Azoura Fall bu taxaw. Kon Azoura, li ñu ko def, man damay jàpp ne jaay doole la. Pourquoi mu nekk jaay doole? Mooy dañ ne woon dafa saaga au début, maanaam ñu mën ko toppee injure publique. Dem nañ ba ci biir, ñu gis ne injure publique mënuñ ko ko toppee, parce que ki mu saaga wala ñi mu saaga defuñu plainte pour ñu topp li nga xam ne moom mooy procédure bi. Ñu ne discours contraire à la bonne mœurs. Je pense que pour man moo tax ma gëm ne li ñu waroon def mooy ñu bàyyi ko mu dem ñibbi këram, comme ñi ñu koy toppee porté wu ñu plainte, defuñu dara. Maître Moussa Diop nag, pour man yoon daf ko war a woolu, parce que moom moo jël ay wax yu tegginewul, wax ay saaga, mu teg ko ci penc mi. Je pense que loolu mooy dëgg. Kon nañu bàyyi Azoura Fall mu dem ñibbi këram, wax dëgg Yàlla, parce que palaasam du prison, palaasam du si li nga xam ne moom mooy cellule pour muy def en garde à vue.
Parce que dëgg moom bu jotee da nga koy wax, parce que Macky Sall moom, man benn ci man Macky Sall munuma ci moom un franc. Man Macky Sall, li ma ñàkk a mën ci moom, saaga moo ci gën a tuuti, donte man duma saaga. Barki Seydina Mohamed, Macky Sall ni mu may def, gëm naa ne man defu ko benn Sénégalais.
Kon nit bu taxawee saaga Macky Sall, ñu naan ko bàyyil saaga Macky Sall yi, comme ku mel ni man, ma naan ko amoo droit nga saaga Macky Sall. Waxewu ma ko ngir faral Macky Sall wala ngir défendre Macky Sall. Macky Sall du ma ko mës a défendre ci sa kaw suuf. Képp kuy taxaw maanaam tamit doonoon patriote di xeexoon Macky Sall ba mu jóge fi, ku far si ñun taxaw di saaga, nga naan ko arrêté sa saaga yi, waxeewu ko ngir faral Macky Sall, da nga koo waxee ngir jub, jubal, jubbante bi ñu jaay Sénégalais yi, ñu doxal ko. Parce que nit mënu taxaw fële saaga Ousmane Sonko wala mu saaga keneen, ñu daal di jël ko teg ko ci yoon. Yow nga bëgg a am permis saaga Macky Sall, ñun ñu lay applaudir, loolu naa.
Sénégalais yi, en tout cas lu leer ba leer, war nañ ko comprendre kane justice am na. Kane tey bu ñu tey woowee suñu mbokku patriote, ay erreurs yu fi jot a jàll mooy prouver que ne justice am na, malgré que nag suñu njaboot la, ñu ngi koy soutenir de tout cœur. Ñuy remercier aussi DG bu port, ñuy remercier aussi Badiane nationale, ministre de la Femme et de la Famille. Dem nañ ci page am ngeen xool, defu ko page ministère de page boppam, parce que dafa am ñaari personne, ministre bi ak la personne de Maïmouna Dièye. Dafa am Waly Bodian ak DG bu port, dafa am biti Pastef, am biti pour les Sénégalais. Biti Pastef nag mu ngi soutenir Azoura Fall, suñu njaboot la.
Sénégal moo taxoon ngay wax, résistance moo taxoon ngay wax, xeex démocratie moo taxoon ngay wax. Ci biir wax yi tarxiis nga. Képp ku génn di wax, daf ci am ñoo xam ne dañuy tolérer yenn patriotes yi, surtout ñu génn ci laa bi yooyu, dañ leen doon tolérer benn jamono parce que dañoo amoon njariñ ci combat bi, mais mosuñu leen bëgg, dañ leen doon tolérer. Léegi bu ñu demee ma xamante si nii combat bi gagné na, mënatuñ leen gis. Mais nag ku fokk ni loolu lépp seen nakki ba na ngeen ñii soxlaatuma leen, nañ wuti liggéey, dañoo soof, yaa ngi nax sa bopp. Tey dañ leen gën a soxla, te li ñuy def lépp patrie bi moo tax ñu koy def. Ce n'est pas un acquis. Buñ fokk ni àgg nañ ci nguur, c'est fini, on n'a plus besoin des gens qui étaient là, parce que li ñu doon def ci TikTok bi moo tax tey projet bi dem palais. Am na njuumte, am na si biir, dañu war a xam ne njuumte am na, ñuy wootante si biir comme ni may def ak Diop. Mais ce n'est pas suñu ay mbokk patriote ñooy dem fu ne di def ay post yoo xam ne mën la say ennemi nga ñuy wax. Xam nga kan mooy ennemi bi? Xam ngeen kan mooy ennemi bi? Mooy tapette bi daw dem Maroc. Koo koy ennemi bi. Te nee na doomam bul wuji justice. On parle de milliards. Ñi doon ñaan ñoom Azoura dee ci kaso bi, tey ñoo taxaw naan sama yaram baa ngi daw, damaa dégg saaga. Ñoo doon jàppale sàcc yi, ñi sàcc suñu milliards yi. Ñi ñu doon wax la loi, respecter la justice, tey ñoom la ñu woo seen doom, ñu ne ko bul dem. Ñun du ngeen ñu def ay naafeq, kum neex nga dox si naafeq, mais ñun du ñu naafeq kenn. Mën nañu nag juum, kaddu bu juumee comme Azou moo xam, comme li ma wax, vidéo bi mën na def 8 mois, mën na def un an, mais kaddu yi mu génnee, kaddu yooyu kenn mënu ko rafetlu, kenn mënu ko défendre. Parce que saaga, man mën naa wax ba saaga, mais du tax aussi man d'accord ni saaga baax na, mënul baax ci àdduna. Donc kenn mënu ko défendre, mais lu nekk nañ ko yóbbu ci contexte am. Azoura, góor Yàlla tëgi lañ jàpp, dugal ko ci kaso bi, bi muy génn pratiquement néew moo génn. Kon kooku il a besoin d'un suivi, te loolu temps lay jël. Ku mënul, ku amul patience boobu, sa problème la. Azou a besoin d'être suivi, a besoin d'être accompagné. Waxe wuñ ko par parloo. Bu fekkoon man la kaso yi, bu fekkoon man la ak ma ànd ak sama lucidité, dara daluma, dama naan tëj leen ma ci kaso yi. Bu doon kii la, dama naan tëj leen ko. Mais képp koo xam ne nee nga tu es insensible au cas Azoura, naa fekk nga. Nous, on a vu Azoura frôler la mort en prison. Ñu ne ko façon feebar bu nekk, bu jugee ci bii dem ci bii, bu jugee ci bii dem ci bii. Amoon dafa problème mu bëñ, ba ñu kaw yi ban ni ko dañ la war a opérer, mu ne ñu ne ko wóorul, am na ay chance de ne pas s'en sortir. Azou, da ngeen di dajee ci kaw, mu téye la di wax di lox, rangoon yi génn, yaram bi di neewi. Ñun ñëpp ñii nekkoon kaso mën nañ ko seede ci Azou, di piqué ay crise, ñun ñëpp ñuy wokkante. Kon ku ne dina taxaw tey jël Azou yóbbu ko abattoir ba mu des ñun ñi bokk na moom kaso. On sait ce qui se passe derrière. Ku bëgg a gëm nga gëm, ku bëggul yaa xam. Mais dama ni man complexe wu ma benn kuluna, benn naafeq, raykatu nit yi. Yéen a tey jii xam nga leen def, yéen a ngi rang parquet financier benn par benn, seen kilifa yi ña ngeen doon tagg, ña ngeen doon wax ni ñooñu baax.
Des plaintes contre celui qu'il estime avoir été à l'origine de la publication des vidéos. Et ce qui est cocasse également dans l'affaire, c'est que Azoura Fall n'a pas lui-même publié les vidéos.
Alors ci tënk, maître, lan lañu mën a jàpp ginnaaw audition bi nga xamante ne amaloon nañ ko, mu commencé depuis ci suba ba tey? Lan lañ mën a jàpp ci li nga xamante ne moom mooy Azoura Fall?
Waaw, li ñu mën a jàpp rek mooy dañ ko téye parce que dañu ne dafa wax loo xamante ni du taf dafa ñàkk teggin, waaye dafa laal li ñu naan mœurs.
Maanaam ay cëru nit mërs biñ koy assisté, man la woon ak maître Abdinar Ndiaye, maître Saïd Larifou ak maître Famara Fati. Depuis ce matin ñu ngi woon ci procédure bi. Léegi li ñu ko jàppee mooy dafa saaga Macky Sall, président Macky Sall, ba pare saaga également Mame Mbaye Niang. Donc loolu lañ téye tey Azoura Fall. Quel que soit maintenant infraction yi ñu ko toppee, fait yi loolu kese la: dafa saaga Mame Mbaye Niang ak Macky Sall. Bien que ñun cautionné wuñu loolu, mais mën nañ expliquer lan moo déterminer Azoura Fall ba mu def loolu. Azoura Fall def na kaso at ak lu topp 6 weer, mu nekk ci benn néeg boo xam ne am na 200 nit yoo xam ne da ngeen fa daan tëral. Mu toog ay 6 weer yoo xam ni également nee na chaque jour 10 minute ak 5 la daan nelaw. Kooku ku mu dal sa bopp day dem. Insisté wuñu nag sur son état de santé, mais dañu jàpp ni bu demee ba loolu dal ko ci biir kaso bi, mu def également 17 jours de retour de parquet, te ku xam commissariat central xam ni métti na. Loolu yëpp dal ko ba mu génn mer ci vidéo boo xam ne daté na depuis 9 mois, mu taxaw di saaga ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñoo ko tooñ. Loolu tey lañ téye Azoura Fall, te opinion bi war na xam ne loolu kese lañ ko téye ak quelques qualifications que l'on puisse retenir. Li am solo mooy dafa saaga Macky Sall, saaga Mame Mbaye Niang, jàpp ni ñoom ñoo ko teg lii yëpp. Loolu moo tax tey ñu téye Azoura Fall. Déposé na également plainte contre ki mu jàpp ni moom moo diffusé vidéo yi, parce que du moom, leeral bi am na solo, du moom moom moo diffusé vidéo yi.
Bëgg nañ xam aussi vidéo bi, parce que ñu bëri ñu ngi wax naan vidéo bi vidéo bu récent la wala benn
vidéo bi daté na de 6 mois wala 9 mois. Vidéo bu ancienne la, bu yàgg la, te du moom aussi moo ko publié. Donc loolu aussi day participer ci injustice bi nga xamante ni Azoura Fall daf koy subir. Donc ñu ngi leen di remercier, di leen gërëm.
Merci beaucoup, maître.
Yow léegi lan ngay wax?
Man li may wax, xanaa di sant Yàlla rek, di sant Yàlla, di julli ci sangu bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que lii ñu def tey nii, Azoura ak Kayre, maanaam dañuy wax rek ñu yemale ko, ñu yemale ñëpp, ñu yemale ñëpp, parce que ñun yoon li mu def amuñ si lu ñuy dindi, amuñ si lu ñuy yokk, parce que seen liggéey la. Mais li may wax rek, ñun patriotes yi tamit ñu gën a booloo nekk benn. Ñun patriotes yi nañ gën a booloo nekk benn. Ah, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, li Yàlla dogal am na, ñuy ñaan ñu bañ leen a tëj, ñu dem ñibbi seen kër yi. Mais li ma gën a ñor mooy ñu sant Yàlla rek, bañ a xuloo, bañ a xeex, bañ a yàq, bañ a def dara. Li am am na ba pare, mënuñ suñ ci dara. Waaw, ñuy ñaan nag Yàlla leeral lépp ci barke yonent bi.
Ziar les patriotes, vrai patriotes yi la wax, vrai. Yéen ñi nga xam ne si depuis 2016 ba léegi yéen a ngi ànd ak Sénégalais yi di xeex dëgg. Yéen ñëpp a ngi ci ginnaaw Azoura, yéen ñëpp yéen a ngi koy soutenir. Mais gis nga gouvernement bi, bu fekkee yéen da ngeen na nar a doxee nii, gis nga Samba Ka bërki démb suñu président la saaga ndey ak Ousmane Sonko. Yow Ibrahima Ndoye, lan nga si def? Da nga autosaisir wala Samba Ka defoo leen ko dara? Te gis ngeen ko, xam ngeen ko, xam ngeen fi mu dëkk. Pourquoi ngeen bëgg a jàpp Azoura parce que dafa saaga Macky Sall? Mooy da ngeen a bëgg a teg Sénégalais yi dara seen loxo. Mooy ñun dañoo jub, jub bi ngeen di wane, jub kenn du ko wane, dañu koy jëfe. Pour bu ngeen jàppee Azoura parce que ci xaritu Ousmane Sonko la, nañu ko jàpp tëj pour gars yi tëj seen gémmiñ. Loolu dong ngeen ciy gagné, ah, loolu dong ngeen ciy gagné, loolu ngeen ci bëgg a gagné. Mais deux fois deux mesures amul ci justice, parce que Samba Ka mënul saaga ndeyu président bi gën a ki nga xam si mooy suñu institution bi gën a kawe, ngeen ba ko kër ndeyam ak papa. Tey ngeen ne da ngeen di wër Azoura, di jël ay effectif bu bari di ko wëree ci dëkk bi parce que dafa saaga Macky Sall. Ba ñu ko jàpp de, mais da ngeen a war a taxaw ci digg bi, jub jubal jubanti. Mais lii complexe la, du jub jubal jubanti. Da ngeen di njëkkee ci Azoura rek, mais xoolal, plus de 2000 yi demoon prison dinañu demaat, parce que ñun ñëpp dañoo mànkoo doon benn say, ci gannaaw Azoura la ñu nekk. Wasalaam.
Man daal Azoura ak Kayre, man daal lii ñuy def yi fi ñàkk taalibe kese laa ko jàpp. Loo xam si bi fi Macky Sall nekkee ñëwee ko woon a def, bu Diomaye ak Sonko toogee rusoo leen ko nekk nii di saaga, te xam nga Ousmane Sonko bëggul saaga, ngay saaga ndax danga koo jege, tegu leen ko fenn, dara dalu leen fii, dara méttiwu fi ba jar ngeen taxaw di saaga.